Xaalima Jaxate Kala moom gis nga xam-xamu arut ñun suñ majalis bi ba bu yàggul téere yi ñu ci jàng moo ko taalif. Waaw, moo ko taalif. Nga xam ne daa mujj bu sëñ bi masaa indi ay way la muy yitteewu mooy jéem ko mokkal moom. Da ko wax ne may ma mokkal ko, waaye nga xam ne du nekk di ko toppal. Li muy bind rawatina li muy tagg yonente bi ak salawaat yi, loolu da nga xam ne ci lawhul mahfuz la ko jëlee. Waaw, waajaha lawxi wa qilaami lawxa, ñe sama alliwo dafa mel ne dafa janloog lawhul mahfuz, mel ne seetu ci moom rek. Moo tax loolu njuumti mun ci am moom aslan. Mas naa wax sëñ Modou Rachid, sëñ Modou Rachid nett na ne sëñ ma banji sëñ bi mas na koy am lu ñuy yër mu lu muy jàng moom sëñ ma banji ci kanam sëñ bi, ba mujj nag mu am baat boo xam ne da ca taxaw. Nee na sëñ bi ne ko baat bi daa xanaa dalaa jaaxal, mu ne ko waaw baat bi de. Nee na sëñ bi xamal ko ne ko waaw bu ngeen masaa am baat bu leen jaaxal fu ngeen ko xoole, mu ne ko ci xaamuus ak yooyu dem yéen demee. Mu ne ko man de samay baat moom ci lawhul mahfuz lañ koy xoole. Sëñ ma bañ nee na ma tàmbalee téen nii, mu ne ma la yow mbaa kan mbaa loolu doo duru ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ngi ci kaw asamaan si, te ko lawhul mahfuz ku ñu koy wan foo mën a féete rek foofu nga gisee. Moo tax kon li ma ci bëgg a misaal rek mooy mbind la moo xam ni daa mat sëkk te ànd ak leer. Wajal tawaani fi anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Na jëmmi leer la yoo xam ni leer gu rëy da cee ne koo xam ni moo tax nga gis ñi jànkonteeg moom, maanaam waxuma la ci wàllu sax jàng xasida, waaye ñi nga xam ne ñi jàng ci jëflante rek ci gëstu, loolu dañ ci jànkonteeg yu bare bare yoo xam ni fan yii daa am mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog ñuy waxtaan ci yu mel noonu, ñi nga xam ne dañ ci gëstu nii rek ci taalifi sëñ bi ak waxi sëñ bi ak mbindi sëñ bi, dañ ci jànkonteeg yu yéem ci loo xam ne da nga xam ne lii maanaam xar baax la. Wax yooyu yi jóg te itam di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ay njuumte la ak tooñ itam. Maanaam murit yi jëmm yu baax lañ, nit ñu baax lañ te sell. Tuuba mooy ma'wal awliya, loolu la Cheikh Ibrahima Diop Machar yi waxoon. Tuuba liman zaara Tuuba ma'wal awliya, Tuuba liman zaara ma'wal awliya Tuuba. Foofu nag am na wax yoo xam ne boo ko askane yoon wi, askan ko jumaa ji, askan ko dégg nga maanaam sëriñ yoon wi, loolu ak tooñ la wax dëgg yàlla, tooñ la te jaaduwut te rafetut itam. Te loolu it lu mat a fexe ba maanaam mu bañatee am. La ci jiitu nag mooy ñi ki ko def mu jéggulu, xam ne juum na juum gu métte métte métte, moom jàpp naa xamul fii wala jëm wala mosu fee ñëw. Waaw, bu fekkee dañ ko nettalit, ñi ko nettali lañ ko wax wérut, kon war naa jéggulu, war naa am woyofuk jéggulu, ndax li mu wax wérut te juum na. Bu loolu weesoo itam mboolem xeeti wax yooyu itam daa bari ci internet beeg naa yooyu it ba tey dañ ko war a xasfu, dañ ko war a dindi ci internet bi. Maanaam Sëñ Tuubaa yàgg naa wax, waxtaan nañ ko, Sëñ Tuubaa mu wax dëgg yàlla réew mi dañ ko war a gën a fonk, gën koo jàpp, bañ koo def rek yëfi murit ak yëfi waa Tuubaa ak yëfi waa Mbàkke Mbàkke yi. Xam ne yàlla nu ko baaxee ko réew mépp, muy koo xam ni ndonol réew mi la. Buñ ko sàgganee sàggane nañ loo xam ni adduna bi maanaam ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko. Waaw, ba tax loolu état bi ak nguur gi ñoo ci war a jiitu ci sàmm ko. Maanaam réew mi wax dëgg yàlla waroo dugg ci ay bërëb yi internet wala dara gis fa wax joo xam ne dañuy wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw, loolu kenn waru ko di ko def. Dañ ko waroon na ni ñuy dindee yeneen, ndax am na loo xam ne boo ko waxoon du fanaan ci internet bi, dañ koy dindi. Waaw, dañ koy dindi te dañ la jàpp si, dañ la jàpp si. Te ñi ngi ko wax sëñ bi ñooñu defaguñ dara di sëñ bi defuñu dara, dara defuñu ko. Maanaam boo ko xiyaasee ak Sëñ Tuubaa lim jariñ réew mi ak lim nu taxaw ak lim nu liggéeyal ak li maanaam jëmm joo xam ne yi daje ci moom rek daa bari ay mbir yu daje ci moom. Maanaam li mu bind ci kaw suuf gis ñu ko bind. Waaw, ci xeeti xam-xam yépp boo ñëwoon fi ne ci lim mbindi loxo rek yoo xam ne yu tumuranke la daal ci Sëñ Tuubaa nga koy fekk.
Nga xam ne tey bu amoon feneen ci meneen réew, ñooñu danañ jël kooko maanaam boole ko ci ndono réew mi. Réew mu ne am na jëmm joo xam ne boo fa duggee kenn du ci wax dara. Boo demoon Amérique fi ne seen baay yi ñu jàpp ne ñoo sos réew ma, koo ci tudd ñu jàpp la ci dugal la ci kaso bi. Ñoo xam ne kenn leen tudd foofu. Boo demee Europe feneen ci réew yi, man réew mu ne am na ñuñ fonk, ndax dafa am luñ def ci genn wet. Wet yooyu yëpp nag kooka lam def ak la ñeneen def ñëpp sëñ bi daa def ci wet yooyu yëpp. Kooku nag sëñ bi waruñoo sàggan ci wala kii. Loolu nag maanaam seetaan gi dafa am yeneen yu mën a jur yoo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam du la gën ci réew mi, du la gën ci kii bi. Loolu moom daa mel ne moo tax ñu jotaay bi daanaka mooy sabab bi, waaye loolu rek laa ci jeexale. Di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex daal. Noonu moom wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa jàpp nañ ko ba noppi. Maanaam nit ci kaw suuf mënutut a wax lu teqal ak Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu moom jeex na. Maanaam loolu da ngay di sonn rek.
Bu ñu xamee loolu dinañ noppal.
Loolu moom sëñ bi moom jeex na. Man de xaw ma te bari naa ci morom. Maanaam fi ne tey lépp lu ñaaw ak lu ñu wax ak luy sikk ak lënt ak lu ñu mën a wax ci àdduna, bu doon ay téeméeri téeméeri junniy téere mën naa koo yër te du yàq dara ci aw xarab ci li ma jàpp Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ma ko, maanaam ba ma juddoo ba léegi moom lay gëstu. Xam naa ci lu leer daal. Xam naa ne moom maanaam jëmm a ngi nii wax ne bu ko àdduna sépp bàyyee itam noonu jekk nañ ci jàpp ko.
Jàpp.
Waaw, murid yi foofu lañ ne. Loolu nag kon te waaye murid daa yomba tooñ. Te am benn góor gu baax gu daa nettali fii ne daa ñëw ci daara yi, yenn daara ay tër bi ñuy tër bi yow, mooy leen yéen dama maanaam mën ngeen maa saaga lu leen neex rek, mën ngeen wax ci lu bon, man wenn saaga rek laay wax. Nee na gaa ñi wax ko wax a wax lu bon ba àggal, mu woog caayam xam ne daal di leen wax lu bon ci seenub sëriñ, daal di daw, gaa yi topp ko. Maanaam seen sëriñ, xam nga loolu mooy point faible bi nga xam ne tey boo ko tuddee rek yow maanaam tooñ, maanaam mënut laa dab daal, mënut laa fayu ba dab la fene. Waaw, Sëñ Tuubaa waruñu ko tudd. Jumaay Tuubaa gi, bërëb yu sell yi nga xam ne sëñ bi leeru Yàlla ko sanc, yooyu sëñ bi kenn waru cee wax dara. Jërëjëf.